Auzu billahi samil alim min sharri iblis ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi la abqi bihi badala hamdan yuballiqu min ridwanihi al amala. Summa salaatu ala xayril wara wa ala saadatina alihi wa sahbihi alfudala. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci sang bu tedd ba Muhammad, ngën gi mbindeef, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajmain, ak képp koo xam ne rek roy na seen yoon woowa ba ila yawmi diin. Ñiy yëkkati kàddu rek ci njëlbeen gi di sant sunu borom subhanahu wa taala, waaye itam di ñaanal Seex Muhammadil Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, waaye itam suñu borom yàggal fi ki nga xam ne tey moo yilif ëtt bi di dëkk bii di Daaru Karim, di Sëriñ Mamor Anta Sali Mbàkke. Moom itam ñu ngi ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko, ba li mu yéene lépp itam mu mën koo yàggale na mu ko bëggee. Ginnaaw loolu itam, comme waxtaan wi dafa mel ne niñ ko bëggee woon mu teel a commencé, mel na xaw naa tardé tuuti, duñu guddal, waaye nag ci njëlbeen gi nag danañu sant ñaar ñi nga xam ne tey ñoo waral jotaay bi, di Sëriñ Xaasim Mbàkke ak rakkam Cheikh Abdul Xabir Mbàkke, nga xam ne mën nañoo wax ne ñoom ay taw amaani lañ, mooy ñaari seex lañ, ndax ci wàllu jaaruwaay lu ci bëree bëri dañ koo bokk ci wàllu jàng ak fañ doon jànge, moo xam ci Tuubaa la wala ca Gànnaar. Loolee nag xam-xam boobu ñu bëggoon ba taxoon ñu bàyyi lépp dem di ko sàkku ji, loole itam moom la ñuy wéyal di ko dundal ba bu màggal gi ñëwee ñoom ñi ciy amal jotaay bu am solo bii nga xam ne moo gën a am solo ci màggal gi, ndax màggal gi moom ñaar la: berndeel gan ñi ci wàllu yaram, waaye berndeel leen ci wàllu ruu. Bu ñaar yëpp bu ci benn munta ñàkk, bi ci munta ñàkk moom mooy berndeel leen ci wàllu ruu. Te ñoom ñi ngi ciy liggéey liggéey boo xam ne ba am solo la, def ko ay ati at ñu di ko awantoo. Suñ ko defee ci kër Cheikh Abdoul Khabir ren, bu déwén ñu def ko ci kër Cheikh Xaasim Mbàkke. Kon ñoom ñu ngi leen di ñaanal suñ borom saxal leen ci loolu, waaye defal leen ci ndimbal te nangul leen liggéey boobu nga xam ne cee leen seen baay ji bàyyi woon, muy Cheikh Moustapha Mbàkke, waaye ci la seen maam ya nekkoon. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Dañ jox kon sëñ Abdul Xaadir Mbàkke, sëñ Jiili mi nga xam ne moo war a def waxtaan wi. Bu noppee ñu doog a jox nag docteur Cheikh Makhtar Sylla, moom itam mu def commentaire bi mu ciy def, incha allah. Xam naa ci tënk tuuti rek ñu xamle jëmm ji nga xam ne moo toog ak ñun, war ñoo defal jotaay bu am solo bii, di sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke, di koo xam ne yëngoom doomu dëkk bi la, waaye yëngoom ci xam-xam itam léegi moom wax dëgg Yàlla umpatul ñu bëree bëri. Jàmbaar la lool, ndax li war ci wàllu xam-xam te mooy tasaare ko, mi ngi koy def na ko Sëriñ Tuubaa digle woon. Sëriñ bi nee na woon nañuy tasaare xam-xam te bañ koo téye, moom mi ngi ci loola. Wa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala. Loolu sëriñ bi waxoon. Moom nag loolu dalu ko, mi ngi tasaare xam-xam ginnaaw bi nga ko jàngee fi nga ko war a jàngee. Moom nag ay jaar-jaaram xam naa dañ koy tënk, riis na lool ci wàllu xam-xam wax dëgg Yàlla, ndax jàng na alquran ba mokkal ko fii ci jannatu ci daara Sëriñ Abdou Lahad Bousso. Waaye ba mu fa jógee itam ci jàngum alquran bi mu ko mokkalee itam, mu continuer di jàng xam-xam foofee nga xam ne moom mooy fii ci université bi la doon jàngee xam-xam. Ginnaaw bi itam ba mu fa jëlee xam-xam la mu fa war a jëlee itam, jàll na di continuer jàngam ba dem fu ñuy tuddee Ndaam. Ndaam itam jaar na fa, jógewaat fa, jaar forage bi itam nga xam ne mooy basee si Mortala bi, foofu itam jaar na fa, lépp di sàkku xam-xam. Fa la amee sax sahaada bi nga xam mooy i'daadiya, moom mooy diplôme bi nga xam ne mooy BFEM, fa la ko amee. Waaye bàyyiwul moom Cheikh Abdou Khadir di continuer jàng xam-xam ba suñu borom defal ko ci ak fatxu, mooy ak ubbiku ci wàllu xam-xam.
Ba mu wëlbati ko waat di ca taalif. Loolu nag moo tax ñuy jàng, mooy da ngay jàng ngir am xam-xam, ngeen mën a dolli ci xam-xam. Loolu moom def na ko, ndax mën nañu wax rek ne bi mu jàngee ba ci biir njàng mi doon na jéem di taalif ay téere. Bokk na ci lam njëkk a def moom mooy nasmu Irwaa u Nadim. Irwaa u Nadim moom daf koo nasmu, mooy daf koo way. Irwaa u Nadim ku ne xam na ko, mooy téere Sëriñ Mahamad Lamine Diop Dagana bi nga xam ne moom la def ci wàllu ci sëriñ bi, ci siira saatiya sëriñ bi radiyallahu anhu. Moom way na ko, tuddee ko Ashifa fi sirati Xadimil Mustafa, noonu la ko tuddee. Waaye yemu ca, am na ñaari taalif yoo xam ne def na ko ci wàllu falsafa. Waaye yemu ca, am na itam benn taalif muxtasar boo xam ne def na ko ci wàllu arut, ci darurate shi'ri. Waaye itam mi ngi ko tuddee alxuniya fi darurati ash-shi'riya ak mansum ak way woo xam itam def na ko ci wàllu wird al muridi, muy wirdul maquus. Def na ci aw way woo xam ne way wu amam solo la, tuddee ko Fathul Masiya fi awraadil muridiya. Kon macha Allah, wax dëgg Yàlla, li ko war ci wàllu bi mu jàngee ba àggal te mooy tasaare xam-xam, mi ngi ciy góorgóorlu ba lii lépp jot na ko ci réaliser. Te itam mën nañu wax ne ci wàllu ay at ndaw rek la. Kon nag ñu ngi koy ñaanal suñu borom mu saxal ko ci wàllu googu noonu ba mu mën a dolliwaat yeneen taalif yoo xam daf koy dolliwaat ci al maktabul muridi, mooy ci bibliothèque muridiya, mu mën faa dolliwaat leneen lu gën a riis lii nga xam ne indi na ko. Kon moom lañu war a jox tey, mu war ñoo defal waxtaan wi nga xam ne thème bi mi ngi ko war a def ci li ñuy tuddee kasbul xalaal fil fikri al muridi, fàggu lu lew, waaye ci gisinu murid, yoonu murid, wala ci gisinu sëriñ bi radiyallahu anhu. Sëriñ bi naka la gisee fàggu lu lew? Ndax day am nit ñi ni ñu jàppee ne noonu la ñu war a liggéeyee, noonu la ñu war a liggéeyee, noonu la ñu war a wutee alal. Waaye du lépp rek la ñu war a wutee alal, wala du nu ne la ñu war a wutee alal. Am na nu ñu war a wutee alal. Loole moom incha Allah ci yoonu murit moom daañu ko leeral moom Sëñ Abdou Khadir buñ ko joxee kàddu gi. Bu noppee rek ñaari jox docteur moo di taxliq. Kon duma guddal, naa jox sëñ Abdou Khadir rek bañ a nekk ci, yaakaar naa li mu indi moo gën a am solo. Su ko defee moom mu tàmbale rek indi ñu waxtaan wi ci niñ ko bëggee incha Allah. Kon sëñ Abdou Khadir, jërëjëf, mën ngaa daal di tàmbale.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ومولانا محمد غائد الغر المحجلين، وعلى آله وأصحابه ذوي التوفيق والتمكين واليقين، وعلى خير خديمه ذي الفضل السمين، وعلى كل من اختفاهم بالهدى إلى يوم الدين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi yëkkati nuyoo bu tedd di ci jiital kilifa gi nga xam ne moo toogee jataayub Cheikhul Xadim ci kaw suuf, di Cheikh Mamadul Muntaxa, xafizahu llahu wa tawallahu wantaqa. Waaye di nuyu kilifa penc mii di kër Cheikh Massamba, di Sëñ Mamor, di ko ñaanal sunu boroom yàggal ko fi lool ba li mu naala liggéeyal lislaam, naal ko liggéeyal Cheikh Massamba, te lépp di liggéeyub lislaam, sunu boroom bàyyi ko fi mu defee ko ni mu ko bëggee. Waaye di nuyu nag ñaari jëwrinam yi nga xam ne di Cheikh Abdul Xabir ak Cheikh Alxasim Mouhamadul Xasim, di leen nuyu, di leen sargal, di leen ndokkeel itam ci taxawaay bii nga xam ne ñi ngi koy taxawu lislaam, di ko taxawu yoonu murit, di ko taxawu liggéeyub Serigne Touba bi. Ndax lu mel nii rek a taxawoon Serigne Touba woote woon yoon wi, lu mel nii rek a taxawoon itam muy yabaloon Cheikh Massamba fii. Ndax amuñu werante ci ne bis yu mel nii di bisu jàng ak jàngalante génnul bis yo suñu boroom waxoon yonent bi ne ko: wa dhakkirhum bi ayyaamillah, nit ñi nanga leen di fàttali bis yi Yàlla yi, bis yi ñuy fàttalikoo Yàlla, di ci xamee lu baax, di ci xamee nu ñu doxalee àdduna, Bis mënta gën a rëy bis boobu, te bis bii génnul ci bis yooyu. Waaye di nuyu itam bu baax, di am mbégte ci ñi nga xam ne ñoom lañu dara jaale bis bii, di waa kër Serigne Cheikh Ibnu Cheikh Mamadou Fati Khary Ibnu Cheikh Massamba. Di am mbégte bu baax nag ci sargal gi te di ko bokk ak ñoom. Waaye nag mu doon lu sedd xol, ndax lii dafa wane ak boole, dafa wane itam ak bennoo, dafa wane it ak dalu xel ci biir mbokk gi. Waaye di am njàng nag mu rëy ci taalibe yi ak soppe yeeg wëllëre yi, ci naka la ñu war a dundalee, naka la ñu war a dëgërale ak bokk. Ñu jox ñu ab thème boo xam ne alhamdulillah fii jataayama kasbul xalaal, faggu lu lew moom ab liggéey. Bu ñu ko waxtaanee fépp jaadu na, bu ñu ko waxtaanee kër Cheikh Massamba dafa rawati, bu ñu ko waxtaanee nag ci pencum si Moussa Massamba daa mel ne dañoo jëlub seet yóbbu ko néegam. Noonu la mel fii moom. Bu ñu ko fi waxtaanee du doon am njàng, waaye am jàngalante lay doon, ndax kat li ngay wax ñoom dañu ko pratiquer. Kon nag ñu taxawal ci bés ngir laabiire ci bokk yi, laabiire ci wëllëre yi, wane tolluwaayam ak darajaam ak wàccuwaayam. Waaye rawatina nag cër bi ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul joxoon, dara ëpp ko solo, te thème bu ama am solo la. Kasbul xalaal baatub arab la, mi ngi firi ci wolof fàggu lu lew. Fàggu lu lew dafa firi beneen baat te mooy liggéey. Bu ñu laajee ne lan mooy ab liggéey, da nga naan mooy fàggu lu lew. Fàgguteef nag day mel ne sunu boroom lépp lu mu bind ci àddina daf ko bindaale. Fàggu mboolem mbindee fi Yàlla yi, Yàlla da ko waajalaale ci ñoom ci bi ñëw gi ñuy ñëw àdduna. Boo jéggee doomu aadama yi, bàyyi ma yi sax, da ngay gis ne seen dund gi lépp fàggu lay doon. Da ngay gis ne am picc lum tuuti tuuti balaa dëkk dafa tàgg, day for bant par bant, bant par bant, bant par bant, ba mu doonum tàgg, mu dëkk fa, dëkkal fa njabootam, di xëy di wutib dund di indi. Gis nga jinax lum tuuti tuuti balaa dëkk dafa gas. Gaynde balaa dëkk dafa dem ci àll, fàkk xaddi ab foore bu yaatu, dëkk fa, dëkkal fa njabootam, di wuti ab dund di indi. Kon day mel ne bàyyi ma yeey dunde noonu ci àddina, doomu aadama yi waxaale wuñu leen. Muhammad ibn Ishaq dafa wax ne sunu boroom bi mu yebalee aadama ci kaw suuf, li mu ko njëkk a jàngal mooy métier. Métier moom ko njëkk a jàngalit mooy métier ñaw, tailleur ñaw. Ndax aadama ku ne xam na ne bi muy ñëw ci kaw suuf indaalewut ay yére, lu yuriyahuma sawaatihima. Bi mu ñëwee jaaxle lool ci noonu mu nekkee, sunu boroom yebal Seydina Jibril mu ñëw dagg ci garab yi fuddan yi xob yi, jàngal ko nu mu cay noccee lu mel nay wëñ, ñaw ci ay yére yu muy sol. Ginnaaw bi la ko jàngaloo mbay ba ni ma ko jàngalee wàllu àtteek wàllu yu mel noonu. Kon day mel ne bi Yàlla sàkkee doomu aadama, bokk na ci li tax mu sàkk ko faggu, faggu téef wala imaara. Imaara sàggu dafa dugg ci biir imaara, dundal suuf si. Ci noonu dañul mboolem ñi Yàlla mas di yebal, nga xam ne ñooy doon njiiti jamono yépp, mooy anbiya yi ak mursaluun yi, ñoom ñëpp dañ daa liggéey. Daa liggéey itam ay liggéey yu bokkul. Wa ma arsalna min rasulin illa annahum la yaakuluuna taama waaye wa yamshuuna fil aswaaq. Amul kenn ko ma mas a yebal ci ab yonent lu dul ne nit la comme yéen, day xiif di lekk, di wut métier, di xëy di liggéey, di dem di ñëw. Am na ci ñoom ñoo xam ne seeni métier fesoon na, ku mel ne Seydina Noox, borom xam-xam yi wax nañ ne daana liggéey ci wàllu boiserie, wàllu bois. Ku mel ne Seydina Moussa sàmm na. Seydina Daoud, Alxuraan nee na: wal xad aataynaa Daawuda minna fadla yaa jibaalu awwibi maahu wa tayr wa alanna lahu alxadiida. Jox ko ndigal ci ne an i'mal saabixaat, dama ko nooyalal fer, dama ko jàppandalal fer. Bi ma ko jàppandalee fer, ma jox ko ndigal ne ko nag wut ci loo xam ne da nga ci mën a fàggu, da nga ci mën a fàggu sab dundu. Noonu ngay wàccee ba ci xayru xalqillah Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Daanaka mboolem li jiitu woon ci am njàngale, li jiitu woon ci aw dundin ak li am solo ci dunduk doomu aadama, lépp suñu borom da koo dajale ci moom. Tax na métier yu bari jaar na ci moom xayru xalqillah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sàmm na, sàmm la njëkk a def. Ginnaaw bi dugg na ci am commerce. Commerce ñaari façon la ci def. Façon bu njëkk bi nekkoon na agent commercial.
Agent commercial mooy Sayyidatuna Khadija daf koo jël ci biir entreprise am, mu koy jaayal. Mu ànd ci ak jub goo xam ne nag mayoon na ko sax li ñuy wax apporteur d'affaires. Apporteur d'affaires mooy lii kat 6000 laa koy jaayee, 1000 francs laa ci soxla, loo ci teg sa bénéfice la. Waaye jub gi ak mat gi taxoon na mën na koo jaayee ci misaal 10 000, waaye lépp da koy indiwaat delloowaat ko ki nga xam ne moom moon alal ji. Ci noonu day mel ne kon métier ak pàgguteef wala wàllu liggéey amul wenn askan bu ko suñ boroom jagleel bàyyi wenn, amul wenn xeet bu ko suñ boroom sant ko ña ca des, déedéet. Liggéey dafa bokk ci objectif yi tax suñu boroom bind doomu aadama. Suñu boroom seen Imaamul Ghazali dafa wax ne Yàlla li mu bind lépp ñaara tax mu bind ko. Bu njëkk bi mooy xam-xam, ba ko ñaareel mooy jëfe. Jëf na dara jiituwu ca liggéey. Dafa wax ne suñu boroom dafa wax ci Alxuraan ne allahu allazi xalaqa sab'a samawaatin wa min al ardi mislahunna yatanazzalu al amru baynahunna. Li ma ci jublu mooy li taalamu, dama bind juróom-ñaari asamaan, bind juróom-ñaari suuf, doxale ay mbir yu bari seen diggante ngir ngeen jànge ca. Bu ngeen ci jàngee bàggal la ngeen cee jëlee mooy anna Allaha ala kulli shay'in Qadir, Yàlla tëlewul dara. Loolu mooy jamaadaat yi. Daal di bind nit ak jinne, wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. Dama bind nit ak jinne ngir ñu jaamu ma. Nga xam ne kon day mel ne li Yàlla bind, liggéey bi tax nga mën a jaamu Yàlla, ginnaaw bi xam-xam bokk na ci objectif yi tax ñu bind leen. Ku mel ne Zunnunul Misri sax daana wax ne li Yàlla bind lépp ñaara tax mu bind ko, la ci jiitu mooy ibada, la ko ñaareel mooy imaara. Imaara mooy dundal suuf si. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak dundam lépp dafa mas di liggéey, di fàggu, di wut ci anam yépp itam. Daana leb, daana jaay, daana jënd, daana tayle. Mboolem anam yi ñuy fàggoo amul benn anam boo xam ne bàyyi na ko. Léeg-léeg sax daana def xeetu métier moo xam ne buñ ko nettali woon tey ak ni mu tolloon day mel ne lu munta nekk, ndax léegi daana na ko fayeeku bor boo xam ne as tuut la daan doon. Ànd ak loolu lépp moo doon xayr xalqillah, doon njiitul jullit ñi, lépp ci loxoom la ne woon. Nga xam ne kon dafa wane ne pàgguteef mënul ñàkk. Léeg-léeg itam daana jël, ku ne xam na ne lislaam ginnaaw farata yi day am ay jëf yu muy prioriser, jëf yoo xam ne daf koy def muy priorité. Waxtu wu ne li diine ji gën a soxla loolu lay jiital. Ci misaal, ba fi yonente bi di ne jihaad ji moo gënoon a féete kaw ci mbooleem jëf yi, ndax booba risque yi dafa bari, yéefar yaa ngi fi seen wet, waxtu wu ne mën nañoo dal seen kaw. Suñu boroom jox leen ndigal ne leen dee leen wut ay ngànnaay di leen waajal. Waaye teewul lu jihaad nekk nekk farata, daana jël liggéey mii di wax ne jihaad la. Seydina Abdullah Ibn Abbas nettali na ci xadis boo xam ne xadis marfu la, wax ci ne talabul xalaali jihaad, sàkku lu lew day jihaad la. Am na ku mas a xëy ci xadisu Rifaatu ibn Rafi wax ne dafa am ku mas a romb saxaaba yi, am kattan lool, sawar lool, teel a xëy lool. Nit ñi naan ah kee day kattanam gu bari gee, bu ñëwoon jeexal ko jihaad ji kon dana ëpp solo. Yonent bi daan def leen ci ndànk, ndax kattanam gu bari gee teel a xëyam gee, bu fekkente ne dundal njabootam moo ko tax a jóg, mi ngi ci jihaad. Bu fekkente ne lu mu yore ay waajuram moo ko tax a jóg, mi ngi ci jihaad ji. Naka noonu itam tuub, ku ne xam ne lu suñu borom fonk la. Yàlla bi muy jox mbindeef yi garantie, ñaari garantie la leen jox. Garantie bu njëkk bi mooy li fekk yonent baa ngi fi mbugal du wàcc, waaye li fekk ñi ngi jéggalu. Léeg-léeg yonent bi daana jël ab liggéey di ko yamaleeku tuub, di wax ne am na bakkaar yoo xam ne la koy dindi ci nit du doon julli, du doon woor, du doon naafila, waaye jug di fàggu lu lew mooy tax bàkkaar boobu wàcc la. Yonent bi nag alayhi salaatu wasalaam bi mu fi jugee, ku ne xam ne ne ak dundam dafay wax ci ay angle yu bokkut. Léeg-léeg day waxee Tawxiid day not ci moom. Mu wax waxin woo xam ne dafa jubloo sànni ci xolu jullit ñi ñu bàyyee seen lépp Yàlla. Léeg-léeg itam muy wax ci waxinu fiq. Waxinu fiq mooy day notal jëf, notal ak nite, notal li ñu woowee logique. Léeg-léeg itam muy wax waxinu tasawuf, nga xam ne day bëgg nit ñi bàyyee seen bopp Yàlla, def lu ñuy wax tabatul, mooy bu ñu am jënn yitte, seenum xëy ak seenum gont lépp na jëm ci seen diggante seen borom rek. Xeeti xadis nag yu wuute yooyu da cee am yoo xam dafa laal mbirum liggéey. Dafa am xadis boo xam dajaa wax ne lawla annakum tatawakkaluuna ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayra taxdu ximaasan wa taruuxu bitaanan. Bu fekkonte ne yéen a ngi wakkiirlu ci Yàlla day comme ni Yàlla yoree njanaaw yi la leen du yore. Njanaaw yi ñoom duñ fàggu wala boog duñ denc, duñ stocké, duñ programmé, te saa yi ñu xëyee danañu am lu ñu dundee. Ah, am xadis yoo xam dajay wane ne liggéey mënul ñàkk, comme ni ma ko waxee woon sànq, talabul xalaali faridatun ala kulli Muslim, ci xadisub Anas ibn Malik. Léeg-léeg itam mu wane ne nit ki jaamu Yàlla rek a ko war, li ci des nag na ko bàyyee boroomam. Loolu tax na bi mu fi jógee, boroom xam-xam yi am werante wu metti ci liggéey ban position la am ci lislaam. Am ñu gis ne li am solo rek mooy nit ki na wakiirlu rek, bu wakiirloo li mu soxla la mu war a dundee, Yàlla dana ko jox. Ñenn ñi ne déedéet, nit mënut a ñàkk fàggu, ndax yonte bi wax na ci xadis ne Yàlla dana wërsëgal jaam ñi kem fi seen itte tollu. Waaye gis-gis bu njëkk bee mooy ne liggéey xaw koo jar, dafa notoon ci aalamul islaami bi, daf cee bari woon lool. Boo xoolee daanaka asharqul islami, daanaka Moyen-Orient beeg réew yi féete noonu, nga xam ne ñoo njëkk a teeru lislaam, wàllu liggéey taxul ñu avancé ci trop. Xañ na at yu mujj yi la pétrole feeñ ci ñoom, gaz feeñ, énergie pétrolier bi àdduna bi yëpp soxla ko, te ñoom ñu am ci stock bu dul jeex, moo taal seen réew yi ba tax ñoom développement bi ñu am. Waaye wàllu créativité dëgg-dëgg taxut mu bari fa noonu. Loolu boroom xam-xam yi njëkk a génn ci ñoom ñoo amoon xeeti gis-gis yu mel noonu. Xam nga dangay xool bayitu law tirta bayna sama wal ardi mujtahidan fi shirbatil ma'i ghayra rizqi lan tajidi wal ta'lamanna bi anna rizqa munxasimun yaati ilayka walaw min jabhatil asadi. Dafa am ko wax ne nit daal jërut sonn, jërut di jaabante. Moom boo toogoon sa kërit, sa wërsëg nekk ci jëwu gaynde, Yàlla dana ko jëlee ci jëwu gaynde ba indil la ko. Loolu taxoon na ñu bari ci nit tasawuf yeeg ñooñu daa dem ci àll yeeg tefes yi, di dundee ci garab yi, di dund ci lu mel ne xeetu jën yi. Am na ñoo xam ne dañ daa tëju sax ci mu xunti far. Am na nag ci ñoom ñoo xam daan nañ ci am ay résultats. Am na ñoom daan tëju ci mu xunti ba Yàlla fekk leen fa ak loo xam ne ak mayam la daal. Am na lu ñu daan woowe jëy bul xëy bi. Am na ku Ibris di nettali di wax ne Zahaba Ibris, am na ku nettali di wax ne dafa nekkoon ci mu xunti diirub 8 at, ne du liggéey, du def dara. Yàlla it xam pas-pasam ni mu toll, tax mu génn la ko fa garabug raisin ci biir xunti mi. Garabug raisin goo xam ne saa yu ca daggee, bépp cafka gum soxla da koy fekk ci raisin bi. Bu toogoon ba namu ceebu jën, bu lekkee raisin bi dañuy am cafka ceebu jën. Yàlla mayoon ko itam raisin jooju, bu demee ba war a génn, du ko dem wanag, waaye daf koy géex. Mu nekk ca loolu diiru 8 at. Waaye benn bis la ko ci génne, dafa toog ci xunti mi ba mu yàgg, dégg ñaari picc yuy waxtaan. Bi picc yi di waxtaan, kenn ki daan ne: "Yàlla na Yàlla jéggal borom tool bi ma añee tey, yàlla na Yàlla jéggal borom tool bi ma añee tey." Suñ borom xamal ko ne ko borom tool boobu ñu ñaanal de jéggal na ko. Mu ne: "Ah, man de war na ma xoolaat sama bopp, ndax man boobaak léegi maa ngi jaamu Yàlla, maa ngi naafile, maa ngi wéetal Yàlla, maa ngi liggéey, maa ngi jàngal xuraan, lu ne maa ngi koy def, te njéggal gii borom tool bi am amaguma ko. Te moom ab tool rek la bay amee ci ak njéggal, te man 8 at maa ngi fi, mënuma fexe ba mu njéggal." Ci la daal di génne ca xunti mooma, tàmbali di bay ak a commerce ak a liggéey ay liggéey yu yaatu. Gis-gis yu mel noonu bari woon na, dafa yaatu lool, dafa yaatu lool ci lislaam. Foofu nag la xaaju thème bi di amee solo, mooy kasbul xalaal fil fikril muridi. Al fikrul muridi mooy al fikru al xadimi al islaami, maanaam bi ñëpp jàngalee lislaam diggante imaamul Ghazali, ña leen jiitu woon mujaddidun yeeg aimatul madahib, bi Sëñ Tuubaa ñëwee nag léegi ab liggéey fu mu ko fekk ak nu mu ko gisee, foofu la thème bi di amee solo. Sëñ Tuubaa Xadim Mustafa ci lislaam mujaddid bu mag la ci Sëñ Tuubaa ci wet yëpp nag. Yàlla it may ko lool loo xam ne mayu ko mujaddid yu bari. Ñu bari ci ay matu tajdid La ñu théoriser jotuñu ko dundal. Ku mel ni Imaamul Ghazali, Imaamul Ghazali bind na lu bari. Al Mustashfa bari na lu mu bind. Ginnaaw bi mu sóobu fukki atam yooyee, bi mu sóoboo ba génn, dafa gis ne lislaam dañ koo xaw a néewal doole. Falasifa yi dañoo rayee xam-xami lislaam yi, tax mu taalif Ihyaa'u Ulumi Diin, daal di wane ne fuqahaa yi dañoo tardé lislaam. Niñ ko tardele mooy ñoom dañoo jeexal seen dund gi ci di wax mbirum passé, mbirum li'aan, mbirum njaayum jaam, jeexal ci seenu dund te bàyyi fi wàllu médecine. Te moo ne lislaam ay médecin la gën a soxla ci ñuy wax waxi passé. Bàyyi nañ fi wàllu architecture ci misaal, te moo ne lislaam ñu leen defal architecture bu baax, ñu leen taxawal ay société, nit ñi da ci liggéey, moom la gën a soxla ci ñuy jàngale mbirum passé ak mbirum sëy ak mbirum jaam ak la caaju. Daane bal sax lislaam am na leen lu mu gën a soxla, mooy nit ñi di sellal seen diggante seen borom, sellal ga ca war, moom la gën a soxla ñu xam ko ci mbir yi ñu topp di ko jàng rek. Waaye loola théorisé na ko lool, waaye jur ko sottal ci ay nit, lu mu bind rek ci ay téeram bàyyi. Bu dee Sëriñ Tuubaa nag, bi mu ñëwee, mboolem gis-gis yooyu yëpp da koo teewal ci biirum njàngaleem, daal ci indi nag aw doxin wu yéeme yéeme. Sëriñ bi dafa wax ne wa talabul xalaali fard, wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri wahami. Sëriñ Tuubaa moom lu bari dafay bàyyi baatu kasbu, baatu fàggu da koy bàyyi, da koy firi. Dañuy gis mu naan sàkku lu lew. Fi ne du wax liggéey, waaye danaan sàkku lu lew. Sàkku liggéey dafa mën a yaatu, waaye façon bi ko ab jullit defee, fàggu lu lew la war a doon. Léegi nag fàggu lu lew farata la. Lu mu jublu ci loolu mooy kon moo gën naafila yu bare yii. Waroo bàyyi liggéey toppi naafila, jaaduwut. Waroo topp dogu Alxuraan bu dis gan ba doo tala liggéey. Waroo topp dogu kurus gu réy lool ba doo liggéey. Waroo xam say farata ba noppi topp loo xam ne xañ na nawaafilul ilmi la wala fadilatul ilmi, te liggéey gën a farata ci yow loolu. Nit koo xam ne këram a ngi koy xaar, njabootam a ngi koy xaar, àdduna ma ngi koy xaar, mu topp mbir yoo xam ne dem liggéey yee ko gën a farata ci moom. Bu boobaa bàyyi gi muy bàyyi liggéey bàkkaar lay daal di doon, ndax talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xeyri waxami. Mu kulli muslimin googu muslima dugg na, dafa def lu ñuy wax al iktifa ci balaaxa, wane ne fàggul lew farata la. Mu mel ne dañ ko laaj ne ko léegi xadiis yi yonent bi wax ci wakiirloog yu mel noonu, nooy def ak moom? Te yonent bi wane ne nit ki su wakiirlu kese doy na. Yooyu yëpp mu tontu ci tontu yaatu, wax ne xasbuka min tawakkulin allaa tara mujri rizqika siwa rabbil wara, waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan laa taku za itlaafi, li annahu rabata bil asbaabi afaalahu dëban ala sawaabi, fa kullu man talaba minhu amra min xayri baabihi wa yajul wasla faqad ataa jahran bi subil arab maa ilahi wa faqdil Arabi. Wane ne wakiilu ci Yàlla dàqonte wut akub liggéey. Fa zahiran takassab imtisaala wa batinan istaslami ittikaala. Wakiilu mbirum xol la, nit ki xolam na ko jox Yàlla rek. Bu ko defee nag léegi zahiram na jug di faggu, na jaay, na bay, na commerce, na wuti métier. Loola ku ko defut ba noppi di yaakaar ci Yàlla mbir, yaa ngi ñaawee teggin sa diggante ak sa borom. Nit ki bu fekkente ne wakiilu na ci Yàlla rek, te fu mu toll mi ngi ñaan wërsëg, ma ngay wirdu yaa razaqu, tabaarkàlla, ma nga jàng waaqia guddi, te jugul fàggu ji dara, ñaanam yooyu bàkkaar la, ñaawi teggin la digganteem ak Yàlla, ndax dafa mel ne dafa dikkee Yàlla ci wanagam. Te Yàlla mbir mu ne dafa wax ne waatul buyuuta min abwaabiha, mbir mu ne na ngeen koy dikkee ci ay buntam. Waaye teewul wax gi mu wax ne fàggulu leew farata la, am na leneen itam lu mu firi lu am solo loo xam ne dafay wane liggéeyu liggéey ni ko Sëriñ Tuubaa gisee, foofu lay amee séparation ak ni ko occidentaux yi gisee. Occidentaux yi ñoom dañ naan nit dafa war a wut li ñuy wax al istiqlaalul maali, liberté financière wala autonome financière. Autonome financière boo ko xasee am léegi jëratul liggéey. Ñoom dañuy liggéey liggéeyin boo xam ne dañuy fexe ba am ay revenu immobilier, fexe ba am benn immeuble boo xam ne mën naa génne 20 millions par weer wala 10 millions par weer, wala taxawal benn transport boo xam ne day mën a génne 50 millions par weer wala yu mel noonu.
Bu ñu demee ba am ci loo xam ne wóor na leen ne dootul jeex, dañuy arrêté liggéey. Bu dee Sëriñ Tuubaa nag day wax ne talabul xalaali fard, sàkku lew farata la. Kon fu sax alal mën a toll, sañoo bàyyi liggéey. Waxtu woon da ngaa war di xëy, waxtu woon da ngaa war di sonn ak nu sa alal mën a toll. Mu wax ci weneen bayit ne iltamisul xalaala kulla saa, waxtu wu ne na ngeen di liggéey, waxtu wu ne na ngeen di liggéey. Loolu man bi ma ci yemee damaa yéemu ci Yàlla, dama ne léegi lii moom nu ko nit di jëfee waxtu yëpp, amul wenn waxtu wu nit di bàyyi, ba ci guddi gi ak bëccëg gi. Waaye dama mujj wax ne dafa mel ne sëriñ bi daf ñëw bëgg a jox benn système économie boo xam ne àdduna mi ngi ci dool doo ko toll fi mu toll nii. Classe ku mel ne classe Bill Gates gi ak Elon Musk, ñoom ñooñu ñoom dañ naan nit li fekk àggagul ci buy nelaw di am xaalis liggéeyagul. Loolu mooy lan? Mooy da ngay teg système boo xam ne booy nelaw ma ngay liggéey, boo yeewoo ma ngay liggéey, boo dee sangu ma ngay liggéey, boo dee julli ma ngay dugal dara. Loolu mooy iltamisul xalaala kulla saa, mooy liggéey bu mu yem ci yow kese. Ndax bu dee ci yem rek, ci yow rek la yem, du mën a nekk kulla saa, waaye na yaatu. Bi mu soññee noonu nag ci wut yëkkati ci itteey doomu aadama yi, Sëriñ Tuubaa doonul koo xam ne danaan rek nañ fàggu luñ dundee rek yam ca. Déedéet, déedéet, maanaam nañ bari le, dafa war a bari. Noonu la gisee woon moom. Waaye boo jógee nag bay wut, daf lay toppaat ci wut gi. Lan moo tax ngay wut alal? Lan moo tax ngay wut alal? Ndax alal it dafa am nu mel. Alal, borom xam bi dañuy wax ne Yàlla def ak dindi daf ko denc ci ñetti mbir. Lu njëkk la mooy, Fudayl ibn Iyaad moo wax loolu, lu njëkk la mooy wilaaya. Nit day am wilaaya, benn wilaaya gi àgg ba ci nubuwa wala mu yem ci wilaaya rek. Nit day am wilaaya ilaahiya, fadlul ilaahi, di def di dindi ci wilaayam. Wala nit am xam-xam, di def di dindi ci xam-xamam, di faj di joxe feebar ci biir xam-xamam. Wala nit am alal, di def di dindi ci alalam. Kon alal dafa am pouvoir bu am doole bu mu am. Fi ne boo xoolee Alxuraan, daraballahu masalan rajulayni, ñaari exemple yooyu la jël. Ar rajulul awwal mooy borom alal bi, wa man razaqnaahu minna rizqan xasanan. Ar rajulu saani wa man yaamur bil adli wa huwa ala siratin mustaqim, mooy borom xam-xam yi. Léegi comme alal nag dafa am doole jum am, ndax fi ne bari na yàqu goom ci àdduna goo xam ne borom alal yee ko indi, ay vaccin yu rey ay nit, ay xeetu ay produits yoo xam ne dañ koy dugal ci biir lekk gi, ñi koy jëfandikoo di jëlee feebar, muy gàttal seeni fan, wala ay saaru lu mel ne ay ñàkk yoo xam ne day dagg dund gi. Loolu ay borom xelal ñoo koy financé. Loola ca la jiitu woon nit ñi bay wax ne aqsu xalaaliha tafaaxuran, aqsu xalaaliha tafaaxuran xisaab, wa aqsuhu takaasuran xadane aqab, wa aqsuhu li shahwatin xisaabu xadan wa xabsun fiihi laa tartaabu. Wax ne nit bu fekkee daa jóg di wut alal te bànneex rek tax koo jóg, bu ëllëgee Yàlla dana ko xisaab te dana ko mbugal ca loolu mu doon def. Bu fekkente ne da ngaa jóg di wut alal te leen dongal tax a jóg mooy maa ngi nii tafaaxuran, sama kër gi nii la toll, dëkk bi maa fi gën a cher oto, wala oto bi may dawal sama morom yi kenn dawalu ko ci, wala da ngaa wuti alal ba ñëw ngir koo fekk muy ngoro nga yàq ngoro ga ci sa alal, tafaaxuran. Ne loolu ku ko def di ko wutee alal, danañ la mbugal ci sa bàmmeel te Yàlla dana la xisaab ca loola. Mu mel lañ ko laaj ne ko léegi lan moo tax ñu war a liggéey kon? Mu ne wa aqsuhu ixtiyaatan aw taatufa ala al wara aw anhumu taafufa li yaslimu minhu wa yaslima lahu diinun lahu xayrun sawabun xuslahu. Wax ne nit buy liggéey ñett ko war a tax di liggéey. Bu njëkk bi mooy nit na liggéey, na fàggu, na def ay investissement, na yaatal alalam, na sakkanal, na moytoo yàq, ixtiyaatan, maanaam soxla day bette. Liggéeyal denc loo xam ne bu sa njaboot soxlaa guddi nga mën caa jël te doo sonal kenn. Liggéeyal denc loo xam ne bu lislaam soxlaa nga mën caa jëf te doo sonal kenn, ixtiyaatan. Aw taatufan alal wara, maanaam nit dafa war a liggéey, nit dafa war a sonn, nit dafa war a investir. Ndax lan? Doomu aadama yi ñàkk gi dafa metti. Ñaata nit a faatu te ñàkk luñ fajoo rek a leen rey? Ñaata hôpital moo manqué matériel te besoin financier rek moo tax hôpital ba demee noonu? Ñaata nit la seen njàng yàqu ndax ñàkk ku leen financé ba njàng ma àgg?
Mu ne nag kon war ngaa liggéey ngir ñeewantu doomu aadama yi ci seen soxla yooyu, wala sax rek aw anhu muta'affufa. Laaj dafa metti. Borom xam dañuy wax ne minanu rijaali asxalu min xamlil jibaali. Maa tax nga budul woon a man nangam dafa metti. Yow kat su dul woon ak man sa kër gi du taxaw, moom de budul woon ak man du takk jabar, moom de xanaa tey la, waaye budul woon ak man du am dépense. Loolu dafa metti. Mu wax ne nit ki war naa liggéey ngir lu mel noonu. Daane nag bu leen jàpp ne ak ñàkk ngëneel la. Dafa am ci borom xam ñoom dañoo bëgg a wane ne ñàkk daal daa baax daal. Dafa am ñuy wane loolu. Xaw a tamit dafa bari sax ci nit ñi léegi. Ñu naan dangay gis ku naan la borom alal yi seen alal yi bu ñu la waxoon nañ ko amee doo ci bëgg dara. Bari na koy ñee waaye fa mu jaar, bari na ko am koo xam ne am na alal waaye ma ngay wéyale feebar boo xam ne nit ñi lu mel noonu da cee bari. Noonu laa woon ci borom xam-xam yi itam. Yaa lahfa nafsi ala shay'ayni law jamaa indi la kuntu izan min afdalil bashari kafaafu aysin kafaani zulla masalatin. Am ko dafa wax ne man daal su ma amee as toq su ma dundee rek doy na. Mu wane ne nag ak ñàkk du ngëneel. Am suñu too dafa wax ne am tey sant moo gën ñàkk tey muñ. Am tey sant moo gën ñàkk tey muñ. Imaam Abul Hasan Saazali dafa am ko mas a tàngal am ndox def ci xorom di ko naan. Abul Hasan Saazali ne ko waaw yow ndox mu tàng mi am xorom loo tax nga di ko naan? Mu ne ko damaa bëgg mu metti ci sama bakkan. Abul Hasan ne ko déedéet, indil ma ndox mu sedd. Ñu ne ko ndox mu sedd mu naan. Bi mu naanee ba àggal daal di géex, daal ne alhamdulillah, daal alhamdulilah googu jóge ci xol bu sedd moo gën daan ndox mu tàng mu am xorom te doo ci sant Yàlla. Mooy wasaahibul faaxati in yakun shakur wasaahibul ginaa'i in yakun shakur yafuq ala zi faaqatin kaana shabuur. Nit ki Mu wane nit ki dafa war a góorgóorlu, dafa war a barile ndax mu mën a sant, ndax sant dafa gën ak muñ. Waaye noonu mu ko bindee ci téereem yi, noonu la ko daa jëmmale ci ak dundam moom Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Mu tàmbalee ko ci moom ci boppam, doonoon koo xam ne waxuma la mag ñi doon dund ak moom, waaye tubaab yi sax dañ daa seede ci moom actif. Ñaan Sëriñ Tuubaa ku actif la, ku sawar la. Antoine Lasselve bokk na ca témoignage bi la mu wax ne nee na Sëriñ Tuubaa waxtu wu ne ñëw naa ko ci moom, waaye mosuma koo fekk muy def loxoy neen. Dafa fonkoon lool di liggéey. Touba gi amoon na fi ab tool. Touba yàggu fi noonu, waaye diggante bi mu fi nekk ku si néew am na fi tool boobu dañ ko daa bay loolu. Sëñ bi bu moo ko nettali. Amoon na it ci mag ñi ku sant taal ku ko Cheikh Issa Diène joxoon, koo xam ne dafa yëkkati woon ab lim bu am doole ci xaalis, dafa am xaalis bu mu ko joxoon, ne ko demal nga yaxantu ji ci. Kooka mësaana dem di yaxantu, mooy commerce. Bu commercé ba at mi dellusi da koy indi. Bu ñëwee sëriñ bi day jël capital bi génne ko teg na lee, daal di jël bénéfice bi xaajaat ko ci digg bi. Benn xaaj bi mu jox ko waa ji, benn xaaj bi da ko daa téye, ci lañ ko daa defale xeeti laax yi mu daan jëfandikoo, ci lañ ko daa toggale ci xaalis boobu yi. Léeg-léeg daana am addi ju bari ju ko daa dikkal, waaye dadaa wax ne addi gi dara daganuma ci. Nga xam ne ca loola ko waa ji daa liggéeyal li ci ëpp ca la daa dund, ridwanullahi tabaraka wa taala alayhi. Mag ñi itam ñi ko gën a jege, kum ci mos a jotaayal loolu dong la la jàngal. Mas naa toog maam Thierno borom daaru, tombal ko ñaari tomb, daan ne ko Thierno, àdduna ñaar yi rek a fi am solo, lu dul ñaar yi dana xewee, te mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Daan ne ko ku la mën a jur te doo jaamu Yàlla gënoo kenn, ku la mën a jur te doo jaamu Yàlla gënoo kenn, waaye loo mën a am te doo liggéey da nga ko ñàkkaat. Na nga sax ci ñaar yi, ndax lu dul ñaar yi dana xewe. Noonu foo ko masaan fekk moom ci boppam itam daawut toog, ma ngay toggul laax boo xam ne moo ko toggal boppam. Léeg-léeg itam Mën ngaa gis mu toog di jàngal Alxuraan ba noppi yor lu mel ne ak wantaay di ëpp ab fourne. Daawul toog, ko actif la woon. Mboolem ñi nekkoon ak moom itam ci jigéen ñi, da leen daa jëfloo. Ñii da leen di jël jox leen ay donga ñuy jàngale, ñii mu wutal leen am métier ñu di ca ne. Sëriñ Tuubaa daawul bàyyi jigéen ci kër rek mu toog di xoole, déedéet, waaye da ko daa jëfloo. Soxna Fatak Jóob, sëñ bi da ko indi woon ci këru njaareem gi ngir mu magal waa kër gi. Waaye diirub lam fa ne dadaa cuub ay cuub, ay palmaan, da ko daa cuub di ko génne di ko jaay. Loolu Sëriñ Tuubaa xamoon na ko te wax ko ca woon dara. Naka noonu mas naa soxna bu su mas na ko tombal ñetti tomb, yaay Sëriñ Fallu, ñetti tomb yoo xam ne dafa tomb ñetti tomb nii, tombaat yeneen ñetti tomb yu jàkkaarloo ak moom. Booba soxna Awa dafa yëngu ci fenêtre bi, xamul ne Sëriñ Tuubaa ngi ci néeg bi. Nee na mu ne ma kooku, nee na ma ne ko mën a Awa Buso. Mu ne ah, looy def foofu? Soxna Awa nee na ma ne ko ah, dama doon wut rek ay bant yu ma def ci tagar gi. Mu ne ma ay waay, yéen ñi sañee tëdd ba sañee nelaw. Nee na ma gaaw ñëw fekk ko fi mu ne, daal ne ko tuub nañ ko Mbàkke, tuub nañ ko. Mu daal ne ma jegesil ma jàngal la àddina. Nee na ma jege si, mu daal di tomb ñetti tomb, tombaat yeneen ñetti tomb yu jàkkaarloo ak moom, daan ne ko ñetti gan ñii, ñetti gan ñii bu ñu ganee jee ñett ñii danañ fa yàgg lool. Ñetti gan ñii dey bu ñu ganee jee ñett ñii danañ fa yàgg lool. Daal di teg loxoom ci tomb bu njëkk ba, daan ne ko teraanga, teraanga su gën a jee jàmbaar ju nangoo liggéey dana fa yàgg lool. Daal di teg loxoom ci tomb bu ñaareel ba, daan ne ko ak ñàkk, ak ñàkk nag su gën a jee yaa fuus bu mën a yàq dana fa yàgg lool. Tegaat loxoom ci tomb bu mujj ba, daan ne ko feebar, jàngoro bu gën a jee mag mu am 70 at jëm kaw dana fa yàgg lool. Mu njàng mu rëy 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 rëy. Waxoon na soxna Xuja Jóob ne ko soxna ummi moomu, ummi doomama, doomam ju jigéen la, ne ko dama bëgg nga jàngal ko alxuraan te jàngal ko liggéeyu kër. Soxna sa nee na ma ne ko waaw. Nee na mu toogaat ay fan laajaat ma ko, ne ma waaw, ana ummi moom ma la waxoon jàngal ko liggéeyu kër, ndax jàngal nga ko ko? Nee na ma ne ko ah, damaa xam ne sa dooma te fu mu mën a dem mën naa am ñu ko ko defal, moo tax jotuma koo jàngal. Sëriñ bi ne ko waaw, jàngal ko ko, jàngal ko liggéey, bu ëllëgee bu gisul ko ko defal mu defal ko boppam, waaye bu gisee ko ko defal nag ab tëdd kenn du ko jàngal kenn, kon jàngal ko liggéeyu kër. Loolu taxoon mbooleem ñi nekkoon ak moom xam ne bis boo noppee ci jaamu Yàlla rek ci liggéey nga jëm. Mu tàmbali nag di yar mag ñi yarin woo xam ne muy góor muy jigéen, lam daan gën a dindi ci ñoom mooy ak taayal. Yaram bu njëkk bi la ca ëppoon root la woon, wu yoru paan di rooti, baa yor ak xepp di gor, baa yor benn pot di yalwaani. Active daal, active. Da leen a yaree noo xam ne même boo deful dara doo mën a toog. Fi ne mag ñi boo xoolee ba gis Moussa Massamba ñoom ñu baax ñi, da ngay gis ne boroom loxoy nen dong lañ bañ. Su xoolee suñu choix bu ni mu bañee woon ko def loxoy nen, loolu ci Sëriñ Tuubaa la jógee. Ku def loxoy nee na ku leen romb néewoo ci dara, moom lañ gënoon a bañ. Sëriñ Tuubaa moo leen yaree woon noonu. Loolu nag taxoon na mbooloo mi mu njëkk a yewwi, ñooñu ñoo sos économie murit tey. Yoonu murit tey ngay dégg addiye 1 milliard, ñu ne diw sàngam jox na Sëriñ Mountakha 1 milliard, wala jox na ko 2 milliards, wala jox na ko 500 millions. 1 milliard boobu boo avancé 20 ans wala 30 ans ci ginnaaw, ay millions la woon, ay 10 millions, ay 15 millions. Addiyee Sëriñ Abdou Lahad looloo ci ëppoon, 10 millions, 15 millions. Addiyee waa kër Mamor Diarra dem na ba tey, man am naa lettre yi, ay 15 millions la daan doon, 15 millions, 13 millions, te da daan bari sax nag. Addiyee waa Daaru Musti daawul weesu lu mel noonu. Loolu boo jéggee tuuti beneen 20 ans, addiyee Sëriñ Fallu yi 1 million moo ci gënoon a bari. Sëriñ Basiiru jox na ko ba tàyyi 1 million. Addiyee Sëriñ Mourou Mamoun ya ay 3 millions la daan doon. Yaa ngi gis progression bi, 1 million, 15 millions ba 1 milliard tey. 1 million boobu Boo demaatee beneen 30 ans ci ginnaawam, 1000 nga daan am, 1000. Addiya yi gënoon a mag mooy addiya Cheikh Ibra, 1000 la daan doon. Sëñ Tuubaa ca gànnaar, Cheikh Ibra mas na ko yónnee ab 1000. Bis bi 1000 bi egsee, ku ñu wax Sëñ ma Siise Ndonga yónnee ko ab dërëm. Mu ne boroom 1000 bi ak boroom dërëm bi ñoo tolloo tuyaaba ndax yéene boroom dërëm bi. Maanaam gis nga, te dërëm boobu Sëñ Daam Abdu Rahmaan jox na ko dërëm ba tàyyi, dërëm sax dafa bari woon. Kon gis nga ne at yi ci dërëm la tàmbalee ba mu yàgg mu doon 1000, doon 1 million, doon 15 millions, ba doon 1 milliard tey. Loolu ab liggéey la, ay génération yu bokkut la. Génération bu njëkk bi njëkk a tabax loolu, ka ca gënoon a fés mooy maam Cheikh Anta, Sëñ Gaawaan. Sëñ Gaawaan, Sëñ Tuubaa moo ko digaloon liggéey bi, ndax sëñ bi itam xam nga warteefu diine yi, warteefu àddina yi moo rawoon, dafa bari woon. Sëñ Tuubaa dafa bari woon charge lool, ay charge da ko bari woon, ñi ko daan laaj itam bari, ñaan gi ñu ko daan laaj xaalis ak ay dépense da ko bari le woon lool. Loolu taxoon na maam Cheikh Anta daal di wëlbatiku moom dem féetewoo ji commerce mi. Commerce ba it bàyyi wutoon dara itam, façon commerce yi yëpp la def. Xeetu marché hebdomadaire yi, marché luuma, moom moo ko njëkk a def ci Sénégal fii. Avant Sëñ Gaawaan, commerce bi mi ngi woon ci loxol naar libanais yi. Naar libanais yi ñoo fi daa indi suukar, daa fi daa indi ay seetu, daa ci liggéey ak buur yi. Ñoom ñoo yoroon commerce bi. Moom bi mu ñëwee ci la tàmbali di jëflante ak ñoom. Dem ba mu yàgg, bi Sëñ bi ñëwee njaareem, mu am yéene def importation. Importation boobu bi mu ko bëggee, tubaab yi di ko laaj ay documents, ba laaj ko garantie. Garantie ba ku la garantie daal, mu ne Sëñ Tuubaa mooy garantie am. Biñ ñëwee ci sëñ bi ne ko yaay garantie am, Sëñ Tuubaa ne leen waaw. Ñu ne ko daal jafe-jafe bi ngay am mooy da ngaa juddoowul ci les quatre communes. Xam maam Cheikh Anta Poroxaan la juddoo. Ginnaaw bi la ko Sëñ Tuubaa xamal ne ko loolu jërul xëccu, bàyyil rek, lu ñu indi bu ñëwee di nga ko jënd. Ci la tàmbali lu bari ci bateau yi daa ñëw ci port bi, moom moo ko daa jënd. Bu ko masaan a jënd itam, da daan créer ay marché. Léeg-léeg mu dem fu mel ne Touba Toul, wàcce fa benn conteneur wala ñaari conteneur par exemple, nga xam ne marché bépp ay produits rek lay jaay. Léeg-léeg sax mu ñëw fa daal di jënd. Bi commerce bi demee ba bëgg a plafonné, ci la tàmbalee dugg ci agro business. Agro business mooy mbayum dër. Amoon na ay tooli dër ci wetu Kaarang gii. Ci wàllu commerce, maam Cheikh Anta moom ku ci ràññee ko woon la. Amoon na ñeneen ku mel ne maam Thierno ak Cheikh Ibra. Ñoom maam Thierno bokkoon na ci mag ñi gënoon a fës ci am mbay. Tubaab yi am na at moo xam defe na 1940 42 43, dañoo soxla woon jiwu. Bi ñu di soxlaa jiwu, bi ñu defee ay recherche, gis nañ ne moom moo fi am stock boo xam ne mën naa ravitailler Sénégal gépp. Ñu ñëw ci moom leb ko, mu jël stock bi mu yoroon lépp jox leen ko, ñu séddale seeni jiwu. Bi at mi delsee, ñu ñëw ne ko léegi jiwu bi ñu joxoon daaw, dañoo bëggoon nga wax ñu modalité de paiement yi, ñu xool nu ñu la fayee. Mu ne leen man dey képp koo xam ne da ngay am di ñàkk, du ma lebante ak yow. Man li ma leen joxoon lebal naa ko Yàlla mi jeexalu dara, def naa ko fi sabilillahi, def naa ko li wajhillahi taala. Noonu ku mel ne Cheikh Ibra, Cheikh Ibra daana def commerce, bari wutoon noonu, waaye mi ngi gënoon a ràññeekoo ci immobilier, jënd ay espace yu baax, ay suuf yu baax. Daf daa xool lu bari fi ñuy programmer gare, foo xam ne tooy programmer nañ fa gare, léeg-léeg mu jiitu leen fa dem jënd fa espace bu bari. Wala sax yenn point yi nga xam ne ci Dakar baax na te jege na port bi, daana fa jënd ay suuf. Ku mat la nag. Suuf yam daan jënd itam da ko daa valoriser. Bu aajowoo bàyyi, da koy wutal bàyyi. Bu aajowoo titre foncier, mu wutal ko titre foncier. Te booba réew mi sax yeewooguñ noonu ci mbirum titre foncier, ba nii sax am nañu ci yeewagul, waaye moom daana ko def ca booba. Stock yooyu yëpp ñu daan wut, Sëñ Balla Fall Dieng dafa wax ne yoonu murit taxan ci la bokk, waaye ngàllo bokku ci. Ngàllo mooy denc mat. Maanaam murit yi lu ne dañ cay ne, waaye lépp nag lislaam a ko tax a jóg, lépp yoon wee ko tax a jóg, lépp mbindeef yee ko tax a jóg. Ndax ñoom seen stock yooyu ak seen investissement yooyu dañ daan xaar rek Jamono soxla, dañ daan xaar doomu aadama yi soxla, dañ daan xaar sëriñ bi soxla, ñu génn loolu ñu amoon ci alal def ca. Ñooñu itam ar-railul awwal boobu ñoo sos dëkk yi, ñoo gor Daaru Salaam, Daarul Mu'ti, Daarul Karim gii, Keera Mbay, Daarul Xafuuri Rahim, Bustaanul Aarifin, Faydu Akaabiri Saalihin. Dëkk yu yëpp ñoom ñoo ko gor ak seeni loxo ngir ñaari mbir. La ca jiitu mooy ibada, la ko ñaareel mooy imaara wala kasbul xalaal. Ñooñu nag mbooloo moo ma tudd léegi, mag ñooñu ñoo bokk na ci seen résultat, ñoo dindi complexe ci nit ku ñuul, waaye ñoo dindi complexe itam ci wàllu liggéey. Ñoo njëkk a wan réew mi ne commerce bi kat ak investissement yi nii ko naar yi ma ne, tubaab bi ma ne ko noonu, ñun ñii noonu lañ ko mënee. Bokk na ci seen résultat itam ñoo taxawal jumaa yi Njaareem, mu doonoon modèle boo xam ne ci Afrique de l'Ouest jamono booba kenn def ko fi woon. Seen ginnaaw ñoom ñooñu am nañu judduwaat, mooy seeni taaw ku ne si Modou Moustapha Fall, taaw yi mag ñi, si Modou Mamoun. Si Modou Mamoun ñoom ak Sëñ Afe, am na lu Sëñ Tuubaa defoon loo xam lu rëy la, mooy bi mu ñëwee Njaareem, ku ne xam na ne Sénégal métiers yi dañ koy catégoriser. Sénégal day am métier yoo xam ne ñi sant Caama ko moom, am métier yoo xam ne ñi sant Géy ñoo ko moom, am métier yoo xam ne ñi sant Njaayee ko moom. Bi sëñ bi ñëwee Njaareem, lu njëkk a def mooy safaane métier yooyu, daal di jël métier am der jox ko doomi soxna yi. Doomi soxna jàngale lañ baaxoo woon, waaye mu jël der ba jaay fere ya ak téere ya dénk ko si Modou Mamoun, jël liggéeyu bois, menuisier bois yi jiitaloon ca Sëñ Xaas. Sëñ Xaas mooy taawub Sëñ Afe. Sëñ Afe ak Sëñ Tuubaa ñoo ko benn bàyyi. Nga xam ne kon day mel ne distribuer ay métier baaxul, day tàlli réew. Fi mu toll nii boo xoolee affaire or, ni mu amee solo, ni mu amee doole ak ni mu nekk investissement bu baax ak ni mu amee garantie, waaye Sénégal, xaaju Sénégal mënuñu ko def. Ndax lan? Dañoo santut Caam moo tax, ak dañoo santut Sekk, dañoo santut Géy, du lu kenn xam. Liggéey yëpp a yem ci kanamu Yàlla. Sëñ bi lu mel noonu la doon dindi ba tax mu defoon ci ñoom lu mel noonu. Ñoom ñooñu boo tàmbalee ci Sëñ Xaas moom ma tudd léegi, si Modou Mamoun, di wàcc doomi mag ñi ku mel ne Alaaji Jini Mbay moom Maam Cheikh Mbay, di wàcc ba ci ku mel ne Sëñ Moustapha Ceytu, dégg nga, ba ci jamono yi Sëñ Abdou Lahat. Ñooñu dañoo amélioré lool la ñee tàmbali woon, ndax ñooñu ñoo indi immigration, ñoo bàyyi ko Njaareem dem Dakar, muy taalibe Sëñ Babacar Cargaan yooyu demoon sañci Pàkku Lambaay. Pàkku Lambaay mooy base économie murit ci biir Dakar, te gis ngeen léegi fi mujj àgg. Alaaj Njuga Kebe ñoom ba ci Alaaj Jili bokk nañ ci ñi gën a yaatal affaire médiation, maanaam génn biir réew mi, tasaare jikko ju rafet, waaye faggu lu lew ci yeneeni xeet ak yeneeni nit. Am nañ ci ay résultats yu rëy, waaye ka ci ëpp résultat mooy Sëñ Abdou Lahad. Sëñ Abdou Lahad bi mu toogee xalifa moom, liggéey bu ama am solo la def ci yoonu murit, waaye liggéey bu am solo la def surtout ci Touba. Mi ngi ko tàmbalee ci bi nga xamee ne indi nañ Sonacos Touba. Bi ñu indee Sonacos, bi ko Abdou Diouf waxee, dafa am lu mu ca def. La mu ca def mooy dafa dem wut xaalis bu bari, daal di garanti ci xaalis booba, daal di tànn 50 nit ci biir murid yi, ci ay doomi soxna ak i taalibe yi. Sama baay man mii ca la bokkoon, Baay Cheikh Gueye ca la bokkoon, Amsatou Gueye ca la bokkoon. Garanti leen Sonacos di leen jox diw ñu koy jaay au niveau national ak ci sous-région bi. Loolu bari na tey ji commerçant yoo xam ne foofa la seen commerce déparé, foofa la seen alal tamit déparé. Yemu ca, waaye mu basé commerce bi Touba fii ba noppi dox seen diggante ak douane. Liggéey bu rëy la, wax ne Touba kat nekkul ci frontière, Touba ci milieu wu Sénégal la ne. Kon nag ku yor forootam rëcc frontière bay si biir Touba, bu leen ko topp, nañ ko rusee Sëñ Touba. Abdou Diouf it fekk si ko ca loola, may ko loolu, nit ñi di dugal marchandise bu baax biir Touba. Loola moo jëlee commerce bi Njàmbur, moo ko jëlee Kaolack. Ku ne xam ne ne Kaolack moo doonoon base commerce ci Sénégal, lépp centralisé wu si Touba.
Commerce bu Touba léegi daanaka boo gi à part Dakar mooy capitale économique bu Sénégal. Ci jëfam jooju noonu ci la tàmbulee. Yemu ca, waaye banque yi, même bi banque yi di ñëw, amoon na ay kilifa yoo xam ne da leen a digal ne leen nañ dem ci banque bi jënd fa ay action. Bari na ci kilifa yi ci doomi soxna ñoo xam ne ay action la leen jëndaloon ci banque yi, ba am na banque bu siiw boo xam ne jëndoon na ci ay action yu bari ngir rek jullit yi, ngir taalibe yi, ngir doomi soxna yi, ngir nit diine yi am ci luñ jàpp. Sëriñ Tuubaa dafa ñaanoon Yàlla ne ko: aghni sawil islaami an rukuni ila idaka wa ani sukuni. Yàlla, jullit ñi dama bëgg nga jox leen loo xam dana leen doy ba duñu soxlaal yéefar yi. Loola la koy jëmmal lii nii daf caa bokk. Yemu ci woon, waaye bi mu gisee ne commerce lu mu yàgg-yàgg ci plafond la jëm, ci plafond la jëm, te it importation dafay néewal doole économie, da koy suuxal. Importation dafa yàq sax alal, ndax da ngay ne ci benn marchandise di jaay di jënd ba dominer marchandise bi, jékki-jékki producteur bi ci kaw yéegal prix bi, te yow doo ma yokk sa prix. Loolu amoon na bu baax a baax. Loolu taxoon na mu am xalaatum ne nañu créer ay usine biir Touba, daal di dajale ay commerçant yu mag yoo xam ne loolu amoon na ay commerçant yu mag yoo xam ne daf leen a regroupé woon. Bi ñu dajee mu digal leen ne leen nañu taxawal ay usine biir Touba, te moom mu garanti ko ba noppi joxe suuf. Ginnaaw Sëñ Abdou Lahad nag am nañu jëlaat relève bi, ku mel ne si Moustapha Massamba, ku ma fonk la, ndax si Moustapha dafay représenté mag ña, mag ñi nga xam ne tudd naa leen léegi ci wàllu liggéey ak ñi ñëwaat seen ginnaaw ba Sëñ Seexum Sëñ Saaliw, waaye ku mel ne Ablaye Dia ñoom ñii, Serigne Mbuub ñoom ñëpp ci catégorie boobu ci la ñuy dugg, ndax représenté nañ lu am solo ci wàllu liggéey ci biir yoonu murit. Kon nag jamono ji ñu toll am na lu ndaw ñi war a bàyyiwaat xel ci foofu mag ñi jaar ba taxawal lu mel nii. Wax naa ko sànq, tëbuñu tëb rek mën a joxe addiya 1 milliard, tëb tëb am. Touba xëyut xëy mel nii mu mel. Kon dañoo war a jàngat dunduk mag ñi, tiire ci ay leçon, fexe ba loolu ñu bàyyee ci ndono ñu joxaat ko suñuy doom, joxaat ko suñuy sët ñun itam, comme ñoom nit ñu ko joxee ñun. La jiitu ca loola nag mooy ñu xam ne àdduna xëyut xëy rek sotti. Maam Cheikh Anta xëyut, Sëñ Musaa Masamba xëyut xëy di Sëñ Musaa Masamba, déedéet. Sëñ Sam Ndula wax nañu bàyyi na fi 1 milliard, tëb tëb rek am lu toll noonu, waaye étape par étape, benn par benn. Waaye ndaw ñi ñu jamonoonteel moom li leen gën a sonal ak yàkkamti bokk na ci. Ñun dañuy judd rek fekk sa papa yor ay place yu dul jeex marché Ocass ba Dakar, wala nga fekk sa waajur gaare benn parking ci ay oto. Da ngaa juddu xàmmee gis loolu, mel na loolu fi ma sa ne. Boo defoon ndànk mën ngaa juddu bëgg loolu, te loolu ab liggéey bu yàgg moo ko sos ba keroog muy agsi foofu muy agsi. La ko ñaareel itam mooy ni ñu jàngalee mag ñi nañu koy xoolaat, ndax ñu nit fi ne mag ñi la ci topp mooy ni ñu jàngalee mag ñi. Ñun dañuy jël mag ñi rek di leen jàngalee comme ay héros, ay nit ñoo xam ne lañ defoon kenn mënu ko, wala lañ defoon kenn dootu ko mënati, wala fa seen résultat àggoon mënatu am. Loolu lañ ko bàyyi. Mag ñi ñoom dañoo tombeek ay opportunité, tombe ak ay défi. Dañoo fekk ci àdduna ay jafe-jafe, fekk fi ay coona, fekk fi itam ay potentiel. Ñu noot seen bakkan ba jariñoo potentiel yi, mucc ci défi yi. Kon faw ñu jëlaat yoon woowu, xam ne mag ñi seen résultat yi luñ mujje la, waaye njëkkee wuñu ko. Sëñ Fallu tëb tëb di Sëñ Fallu.
Simon Boussine sax day nettali di wax ne am na màggal goo xam ne ab sareet laa takkee Touba Bogo ba Touba ngir màggal si. Ñu laaj ko ne ko waa boobu ana Sëñ Fallu fu mu ne woon? Mu ne Sëñ Fallu maa ko tane, ndax boobu moom mënut a am sareet sax far, te man am na ab sareet. Waaye gis nga ni ñu mujjee. Ñun li ñu war mooy nañu xool liñ fekk ci jamono, li suñu jamono laaj ñu dundee noona, fexe àgg fa mag ñi àggoon, waaye nag bañ a répéter histoire. Yoonu murit dafa leen a sonal lool, répéter histoire da leen a sonal. Fi ne da ngay gis ku ne day bëgg a mel ne maamam, te moo ne man ngeen a bañ a bokk. Wala sax nga gis ku naan man kat li sama baay defoon du ma ko dindi. Du noonu, déedéet. Mag ñi nañ jël ci ñoom rek ay principe, nangoo liggéey ga, jom nga, mën a muñ ga, bañ a yàq ga, xool nag li nga tombeel yow nga dundee noona. Ci misaal, bul ne ah suñu Samba Samba kat moom newoon na ci immobilier, nekkoon na ci commerce, daan def transport, kon léegi man transport laay def, immobilier ak commerce. Du noonu, déedéet. Moom bi mu jógee di liggéey, mode économie bi mu dajeel moo ko imposé loolu. Moo ne ko faw nii ngay liggéeyee, faw commerce nga mën a def, boo noppee nga def investissement immobilier, boo noppee nga def investissement ci transport. Yow nag bi nga jógee ci 2025 2026, da ngaa tombeek explosion bu am ci commerce. Commerce amatul secret. Ñun dañoo tombeek ChatGPT yi. ChatGPT ci sa téléphone la lay dajale mboolem fournisseurs yi am ci àdduna bi. Prix bi gën a yomb mën na la ko indi léegi, jox la contact waaj, jox la numéro am, wax la fa mu ne. Waa ji it boo ko woowee ci saa si mën laa charger le conteneur. Te loolu kat ni nga ko mën a yow la ko ñëpp mëne. Nga xam daanaka client amatul. Ki nga daan jëlee Chine di ko jaay day mën a commander Chine ne yow. Chinois ba itam quantité boo soxla mën la ko livrer. Kon war nañoo xoolaat façon bi ñuy defee commerce, ndax ñun loolu la ñu tombeel. Te loolu boo ko réglé wut doo liggéey. Te la woon démb mënul doon tey, déedéet. Ñoom mag ñi bañ fi nekkee fekk nañ fi ay jafe-jafe, fekk nañ fi ay défi, waaye seen xam-xam ak seen constance. Constance mooy way, seenu way. Sëriñ Tuubaa dañ ko laajoon ne ko lan mooy ak way? Mu ne mag ñi ne ko way de mooy koo xam ne lu mu ne ci lu baax kenn mënu ko ca génne. Sëriñ Tuubaa ne leen loolu mooy dëgër bopp. Daane ak way mooy koo xam ne lu mu jàpp ci lu baax, lu mu ca yàgg-yàgg, su demee ba gis lu ko gën, mu am fu lay bàyyi lu baax li mu jàppoon dem ci la ko gën. Loolu lu mënul ñàkk la ci wàllu liggéey, surtout jamono bi ñu toll nii. La ko ñaareel tam mooy façon mbayin wi. Xam ku ne xam ne yoonu murit mbay dañ koo dondu, waaye mbayin wi nag mat naa xoolaat. Tuwaar fa kàll maam Thierno da daan ruuj, daa di góob, daa di far manko, daa di weer ay sàqam, muy gerte kese. Léegi kon surtout maam Thierno yëpp dañoo war di ruuj ñoom it di defu gerte. Du noonu. Maam Thierno ñoom bañ fii ne xam-xam melutoon ni mel nii. Université yi tasaaroogul, agro industriel xamuñu ko woon, agro business xamuñu ko woon. Kon il faut ñu beesalaat mbayin wi. Murit yëpp gerte la ñuy bay, loolu kenn xamul mooy lan. Fekk gerte bi ko mag ñi di bay ñoom demande la woon rek bu fi nekkoon. Boobu tubaab bi ñoo créé benn huilerie ca France, soxla matière première bi, mag ñi di ko bay mu baax, tubaab bi di ko jënd. Waaye jamono bii, est-ce que Sénégal gerte la gën a soxla? Est-ce que waruñoo changer ni ñuy bayee, bay xool leneen? Waaye mag ñi gerte la daan bay rek, ñun gerte la ñuy bay. Du noonu. Danaa joxe exemple bu yaatu ku mel ne Sëñ Abdoulahi borom dër bi. Sëñ borom dër bi, man damay wax ne dafay innover ci am mbay, ndax bi mu ñëwee moom fekk fi mag ñi di def gerte ak dugub ak mboq, moom dafa dem def agro business, mooy dër ay dër, tool yi dër, mbayum noor. Wax nañu sax defoon na fa li ñuy wax pisciculture, yarum jën. Loolu innovation la ci jamonoom. Kon mbay mi nañu ko xoolaat. La ko ñaareel mooy, wala foofu lay daañale sax, mooy Touba. Touba mooy capitalu murid yépp ci pas-pas, ci sociologie, waaye ci économie. Daanaka Sëñ Touba Bawal gii la juddoo. Kon Touba mooy Bawal, mooy cosaanam. Waaye économiquement itam daanaka li ëpp ci alali murid yi fii la basé wu, wala boog fii la déparé. Wàllu pas-pas it, Sëñ Touba wax na lu bari ci Touba ci ay may ak i ngëneel. Kon bu ñu liggéeyee ba am wala ñu am dara ca lañ doon wut, bu ñu wan ginnaaw Touba. Léegi dafa am lu xew loo xam ne kenn xamul lu mu doon, mooy Nit day wut dara ba tàmbalee am xaalis di saboter Touba. Ay Touba daa tàng ak Touba kenn mënu faa nekk ak Touba dañoo ñeme Yàlla ak Touba dañoo maa nettaleeg, te fekk da nga am xaalis rek. Waaye yow ba ngay juddu fii nga juddoo, ñoo la fii nga juddoo, ñoo la yar, ñoo la jàngal, say maam fi lañ jaxee seen dund. Li nga consommé ci ndoxam Touba mi kenn xamut num toll, mënoo koo fay. Am dërëm ba ñaar dërëm tàmbalee saboter dëkk bi. Te li gën a doy waar mooy investissement wu murid yi dafa génn Touba fi mu ne. Fi ne Touba bu ngeen xoolee da ngay gis ay kër yi 100 millions, ay kër yi 200 millions am na fi, ay juma 100 millions wala juma wu 200 millions. Waaye alal jooju ci tabax yi lay feeñ, waaye feeñu ci nit ñi. Nit ñi moom ci ay saret la ñuy yéeg, ci ndox mu naqari mii la ñuy naan. Loolu ni murid yi di jàppee Touba moo jaaduwut. Murid yi moom Touba ñetti mbir lañ ko jàppee. Bu njëkk bi mooy ay sëg, ku faatu moom fa lañ lay suul, muy benn. Bu ñaareel bi mooy fu ñu jaamoo Yàlla, ku am sa jumaa jooy tabax Touba nga jëm tabax ko fa, ku am sa daara Alxuraan jooy maye wax Touba nga koy maye. Tubaarkàlla baax na, mais jàppewuñu ko lié économie, jàppewuñu ko fu ñu war a investir. Kuy def usine yaa nga jam ñaajo, kuy def usine, kuy def investissement immobilier ba am doole yaa nga Almadi. Loolu musiba la, loolu baaxut. Touba miir yi ñu miire bàyyi noonu dafay tardeel dëkk bi. Kër yu ngand yi ngay tabax ngir màggalee fi képp, waaye def ko ab liggéeyukaay, nit ñi liggéey ci. Daara yi ngay tabax di ko maye, daara baax na, waaye tabaxal leen ay centre formation de métier moo ko ëpp doole. Jumaa ja nga jël def ci 1 milliard baax na lool, jumaa moom dara gën koo màgg, waaye tabaxalal waa dëkk bi benn centre formation boo xam da nga ciy sonn, mu jëlal la investissement wu 1 milliard. Lu mu laaj ci machine nga dem wuti ko, lu mu laaj ci ay ingénieur nga dem jëli indi, lu mu laaj ci ay technicien nga dem jëli indi, jàngal waa dëkk bi métier. Ay financement nag da nga koy bàyyi ci loxol Yàlla. Ñi ngi may wax xamal ne waxtu bi jeex na, waaye dëkk bi daal bëgg naa ñu gën koo joxaat yitte te bañ koo yàppee dëkku màggal ba ay barab yu ñu suul nit. Dëkk bi dëkkub liggéeyukaay la, nañ fi taxawal ay bërëb yu ñu liggéeyee. Ndax mag ñi kat bu ñu defoon noonu dëkk bi du agsi fi mu ñu agsi. Wa axiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin wa salaatu wa salaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.